Di critiquer sama gaay yi di ma juger, ñi naan waruñu bàyyante, dañoo xamul yow ni nga dëkkeek man.
Moo lu ñuy gisee. Bilaay dëgg la. Bonsoir ou bonjour, ça dépend le moment que vous va recevoir la vidéo. Alors mbokki téléspectateurs wala mbokki internet yi ñuy suivre à travers Jolof Info, ça me fait plaisir d'être là parmi vous ce soir. Te laay am saa su ne ñëw rek daal di feggoo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne fii ci Jolof Info. Alors tey dañoo génn ñëw fi nga xam ni mooy ñaari Italie, ñi ngi fii nga xam ni mooy jardin ñaari Italie. Tey nag dañuy dalal benn jeune boo xam ni aussi mi ngi fekk baax banlieue bu Dakar. Alors mu doon jeune boo xam ni mën li muy def tubaarkàlla la, loolu kenn dootu ko naatable ci talent am, kenn dootu ko naatable ci li muy def. Alors ñëpp ràññee ko ci chaîne musicale sénégalaise. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu daal di continuer xuus ci waxtaan yi. Papa Wally, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak internet yi ñuy suivre à travers Jolof Info.
Waa asalaamaaleykum àdduna, maa ngi nuyu ñëpp partout dans le monde. Képp kuy seetaan fi mu ne nii Jolof TV, maa ngi lay nuyu partout dans le monde, biir réew mi ak bitim réew. Di la bëggee yow Salim Omar bu baax, di kontaan ci dalal gi nga ma dalal. Di kontaan tamit fekk si bi ma la fekk si fii vraiment ñaari tali. Di kontaan dina gars yi, man Papa Wally tey maa ngi fii ci Jolof TV nar a sekk ak sama waay Salim Omar émission bu am solo bu doy waar incha allah.
Alors Papa Wally, comme d'habitude, lan ngay sentir ci dajewaat bi, parce que géej nañ daje?
Waa kontaan rek, yow moom xam nga sama waay nga. Yow kenn nga ci man vraiment, ba may soog a door boobu yaa ngi fi, ba muy metti yow yaa ngi fi, yàgg cee jàpp du tey.
Dëgg la.
Kon tey su ma demee da ba ñëwaat ba jàkkaarloog yow, vraiment nga bëgg ko ma bëgg ko, Yàlla def ñu daje, war a waxtaan ci projet yi fi jaar bëri na, ñu war cee waxtaan ak yi nekk suñu kanam.
Ndeysaan. Ñu daje waa.
Kontaan te laay am ak mbégte vraiment di jàkkaarloog yow.
D'accord, Contenté laa am ak mbégte. Alors ñu war a waxtaan ci lu bëree bëri bëri bëri, mais laataa may dugg ci projet ak li nga xam ni moo ñu tax a toog fi tey, damay ñëw d'abord Papa Wally, lan moo la motivé nga dugg ci musique? Papa Wally dafa am maam woykat, wala Papa Wally géwël la, wala Papa Wally dafa ji musique neex ko mu dugg ci musique?
Waa man dama naan aar sax, aar nekk na loo xam ne yàgg naa koo bëgg, yàgg naa koo dund quoi. Mu nekk loo xam ne sama xol la nekk.
Dëgg la.
Li may wax saa su ne rek, à part maam buy way nangam sangam yooyu yëpp mën naa ni dugaluma ci musique, mais maxu lebu gi sama mbokk la, muy sama mbokk pire. Mais man mën naa ni loolu lépp dugaluma ci way. Way bëgg-bëgg gi ma ko bëgg, yàgg bëgg aar, looloo ma dugal ci way vraiment.
Moo la dugal ci woy.
Mais nag du ma géwél, vraiment du ma géwél, waaye nag waa passion la, loo xam ne bëgg-bëgg la ci man quoi vraiment.
Ça veut dire woy passion la ci yow quoi. Ok, dëgg la.
Ok.
Alors mi ngi noonu, woy passion la ci yow. Papa Wally, Papa Fall. Waaw, Papa Fall, pourquoi Papa Wally?
Waaw, Papa Wally nag yàgg naa koo leeral, ñi may topp xam nañ loolu. Muy mel ni benn jeune la bu yàgg bëgg Wally Seck.
Wally Ballago Seck.
Mën naa ni ba bëgg Wally jafee boobu laa doon enjoy Wally, di déglu Wally, parce que mu nekkoon nit koo xam ne neex na ma ci.
Non, attends, ba bëgg Wally jafe comment maanaam?
Maanaam jamono jooju, maanaam nekkul comme léegi. Wally léegi nekk na ci xolu sénégalais yëpp, mais jamono jooju soo ñu la gisee sax yow ngay déglu Wally sax, gars yi dañ lay sonal.
Dëgg waaw. Waay, c'est vrai.
Waxatuma laa nga koy enjoy. Te léegi forum bu Wally ngay dégg, ñaan gu nangoo sonal borom.
Ouais, c'est Wally Ballago.
Sama frère maa ngi koy nuyu bu baax, Séri Soxnay dara, di ko ziare, di ko wax ni yow jàmm ci yow rek, jàmm rek ngay am.
Ok.
Waaw, aar moom di nga dégg lu ne, mais lépp rek day mujj ci sedd, ndox mu sedd.
Ci seet, ouais, c'est ça.
Di ko ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm vraiment, ngëm-ngëm.
Ngëm-ngëm rek la jaam di demee quoi.
Ok,
Alors mi ngi noonu moo waral Papa Wally gi.
Wally bi ok.
Ok, Papa Fall léegi bëgg Wally gi ak enjoy Wally moo waral tey ñu indi Papa Wally.
Waaw, nit ñee ma doon wax Papa Wally, comme ni ngay déggee Penda Wally, ni ngay déggee Mati Wally, Kumba Wally, looloo indi woon Papa Wally.
Papa Wally, voilà. Penda Wally. Ok, Papa Wally.
Ba may way affaire yi continuer rek Papa Wally bi quoi.
Papa Wally.
Ok.
Ok, mi ngi noonu. Papa Wally, ñaata single nga defagum?
Waaw, fi mu ne nii nag maa ngi ci 3 single.
Trois single.
Waaw, njëkk naa def li ci mbëggeel, ñëw def daali ak baay baay bi nga xam ne nag moo yëngal réew mi.
Li ci mbëggeel, daal Ok, da Baye Baye boobu ci la ñuy ñëw léegi, daal di waxtaane li nga xam ne mooy projet bi nga génne muy Baye Baye. Alors d'abord daa tax may dugg ci Baye Baye, d'abord lu ci mbëggeel. Waaw, ñu gis ni lu ci mbëggeel bu mu génne aussi dafa cartonné. Pourquoi Papa Wally def ko clip?
Waaw, bool loolu moom mën naa ne mu ngi ñëw, parce que waxtaan nañ ci loolu, bokk na ci projet yi, ndax son boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko la.
D'accord.
Te xam naa ni clip bi waroon naa ko def bu yàgg ak corona bi, gars yi tëjoon Aéroport bi.
Aéroport, ok.
Waroon cee soxla aéroport bi, gars yi tëjoon ko.
Ok.
Ak yeneen ak yeneen, waaye dama naan bientôt incha allah di ngeen am clip boobu. Projet yaa ngi fi te bàyyeeguñ ko, incha allah.
D'accord.
Du yàgg dara ngeen am clip bu li ci mbëggeel, ndax son boo xam ni ba mu génnee vraiment gars yi accueillir nañ ko.
Waaw, accueillir nañ ko.
Dugg na leen, neex na déglu. Mën nga koo déglu fu ne quoi, mag mën na ko déglu, xale mën na ko déglu, te dina dugg ci xol quoi.
Ci xol jaam ñi. Ok, léegi ñu ñëw ci Bye Bye. Son yi nga xam ne moom nga mujjee génne muy Bye Bye. Mu cartonné. Bu nga ko génnee, bu nga ko clippé yàggul. Tout récemment, su ma juumul, ça un mois xaw ma 2 mois.
Waaw, un mois.
Un mois ci lay toll. Alors Papa Wally, ñu gis ni clip bi aussi ñëpp ñu ngi koy challenge. Su ci TikTok bi boo demee gis foofu ñu koy wayantu. Ah, lan mooy secret Papa Wally ci kii boobu?
Waaw, Bye Bye moom yàgg naa ko wax, dama ko defee ci label bu mag, muy juwaat, nga xam ne actuellement maa ngi fa nekk fa ak sama papa Medzo Diatta.
Medzo Diatta, ouais.
Waaw, muy ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, borom Jembere Séri Mounas, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar sama papa boobu. Ah, moom nag def na ci liggéey bu am solo.
Effectivement.
Def na ci liggéey bu am solo, muy mel ni son beeg clip bi li muy rafet lépp moom la, sama papa la, ndax yéene mooy dimbali boo ñu sound am projet bu mag bu nga xam ne teg na ko, xool jeunes yi nga xam ne am nañ talent nekk ci banlieue bi te jàppale bi des na, Moom mu jël ay moyens boppam, ubbi studio, def ci xaalis bu bëri vraiment, di jël jeunes yooyu wane leen ba Sénégal yëpp xam leen.
Jàppale leen quoi.
Kon moom waa réew meek bitim réew yëpp amel nañ ko njukkal quoi. Man Papa Ali moom maa ngi kontaan bu baax ci moom, ci liggéey bi muy def vraiment, di ko ñaan lépp lu mu ci séntu rek suñ borom defal ko lu foo ko njottam vraiment. Sama papa Medzo Diatta maa ngi ko ziar bu baax aussi.
Jërëjëf.
Moom son bi def na ci loo xam ne nii lu jéggi dayo la vraiment, muy ci lépp quoi.
Laataa ñuy dugg ma ñëw ci image yi, damay ñëw d'abord ci son bi. Pourquoi Bye Bye? Pourquoi Bye Bye nga s'intitulé ko Bye Bye?
Waaw, Bye Bye nag mën naa ne benn waxtaan la rek. Benn waxtaan la muy mel ni bu nit di waxtaan ak soxnaam. Xam nga yenn saa yi mën nga nekk ak sa soxna ci kër, ngeen dëkk ci benn kër, nekk ci chaque jour jàppal bàyyi.
Jàppal bàyyi.
Mais ñi ci mbedd mi xamuñu yéen li ngeen di dund.
Li ngeen di dund.
Bu ngeen génnee ci mbedd mi, nit ñi ah ñii daal seen dund neex na.
Neex na, macha allah.
Comprendre seen couple neex na, te fekk bu ngeen duggee yéen a ngi dund leneen. Muy mel ne ci loolu lañ inspiré woo Bye Bye rek, daal di ciy waxtaan, daal di indi Bye Bye bi rek.
Bye Bye mi ngi noonu. Son bi génn, macha allah, ñëpp accueilli ko, mu doon son bu neex. Nga ñëw def clip, clip bi itam doon clip boo xam ne ñëpp ñu ngi koy challenge, macha allah. Mam nga ñëw ak ñun, ban label nga liggéeyoon ci, ñan nga liggéeyal ci clip bi?
Waa clip bi nag mën naa ni Joo moo ko def. Joo moo nekk suba teel. Joo moo ko def, maa ngi koy béggee bu baax di ko ziar sama waa jooju. Moom moo def clip bi. Moo monté clip bi. Joo muy ndaanaan bu mag nag, Sénégal lépp nañ ko bàyyi xel.
Je pense War nga yàq nga ci xaalis bu bëri en fait, parce que également bu ñu xoolee clip bi, dayoom ak image yi ni mu demee ak fecckat yi, mannequin yi ci feeñ, maanaam ak tournage bi, ku ko xool xam ni war nga mën a déployer xaalis bu bëri quoi.
muy xale bu set loxo. Waaw, tournage bi moom mën naa ni lépp sam papa la, Medzo Diatta, ndax projet bi lépp ci la bokk. Moom moo jël alalam def ci. Man Papa def ma ci dara, moom moo jël xaalisam def ko ci, muy yéeneem vraiment. Moo tax rek man la amuñu fayam. Clip bi metti na, tournage bi metti na, préparation yi metti na, lépp metti na, mais alhamdulilah, yàlla suñu borom jàpp na ci, gérer nañ ko, romb nañ loolu, ñu ngi jëm ci leneen. Waa ànd ceeg nag sam papa Medzo Diatta.
Medzo Diatta.
Mu ngi ñu naan xaar leen ñu ci leneen, ndax pareeguñ. Affaire bi mën naa ni day gën a yaatu, projet la, projet album baa ngi ñëw, projet yeneen ak yeneen a ngi ñëw, na ko gaa yi xaar, incha allah dinañ dem ci yeneen bu soobee
Waaw, promotion Bye Bye bi foo ci toll? Yaa ngi ci progressé bu baax a baax, yaa ngi ci liggéey ak ay télé wala Papa dafa dafa génne Bye Bye rek sànni ko ci YouTube bi daal?
Waaw. Non, maa ngi ci projet bi nii, ci laa nekk. Maa ngi tamit ci promo bi, ci laa nekk nii di ko def. Maa ngi wër ci télé yi, maa ngi wër ci rajo yi, partout di def daal promo bi. Bàyyi ma benn yoon, toogu ma benn yoon, di waaj tamit ay programme, nekk ci ay bagages.
Ku bëgg a suivre Bye Bye YouTube, nan lay def?
Waaw, da duggal rek YouTube nga tàppe Papa Wally uniquement, dina ñëw ci kaw, nga seetaan clip bi Bye.
Clip bi Bye Bye Papa Wally, nga daal di mën a seetaan clip bi.
Clip bi incha allah.
Ok, loolu am na solo. Mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Jolof Info. Alors mi ngi noonu, jeune la boo xam ni comme ni mu koy waxee saa su ne, dafa am talent, mën li muy def, di marqué empreinte am aussi, comme ni mu koy waxee saa su ne ci scène sénégalaise.
Bye bye bye, ma chérie, bye bye bye, my honey, bye bye bye.
Papa Wally, lan lañ mën a xaar ci Papa Wally actuellement nii, lan lañ mën a xaar ci Papa Wally, album ak lan mooy projet actuellement, wax ma.
Waaw, bëri na. Mun naa ni bañ ci nekkee ba tey bàyyiwuñ benn yoon. Ci nekkee ba tey saa su ne ñu ngi jéem a jéggi fii dem fële. Muy mel ni ci lañ nekk. Wax naa la ko sànq, maa ngi liggéey sama album, maa ngi liggéey tamit yeneen yoo xam ne dina ñëw avant album bi.
Waaw, doo dox doxi kakataar comme yenn artistes yi?
Non, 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 non.
Def ni waaj waaj.
Jamais. Non, man moom su ma jàppee rek du ma bàyyi quoi.
Ok.
Waaw, doomu Lébu pire, maa ngi ma dem
Borom
borom fukki penc ak ñaari, borom réew mi, borom
Waaw, borom Dakar Ndiaye, borom Dakar Ndiaye, borom Cap-Vert.
Na soppee daal xaar te xam ni ah, Papa Wally ñëw na, indi na lu neex.
Waaw.
Tegal leen ko ci marché bi. Di waaj tamit yeneen yu ko gën a neex.
Yu ko gën a neex.
Indi ko tegaat ko ci marché bi. Gars yi bëggee.
Alors mi ngi noonu, ah, clip baa ngi noonu, comme ni ma koy waxee, mi ngi noonu, doomu Lébu la, borom fukk penc ak ñaari ci Ndakaaru Njaay. Alors yaay borom Dakar, yaay borom Cap-Vert, mi ngi noonu. Léegi Papa Wally dafa am looy waaj, benn programme bu mag booy waaj.
Ay programme yu mag.
Waaw, ay programme yu mag, mais dañu ñëw ci benn muy sa anniversaire. Le combien?
Waaw, le 7 août nag laa ko jàpp. Di ko def ci xéwal gi Pikine.
Xéwal gi Pikine.
Waaw, incha allah le 7 août maa ngi woo àdduna, maa ngi woo ñi nekk Sénégal ak ndax man fépp foo dem rek am naa fay soppe.
Ndeysaan.
Gambie, Mauritanie, Guinée, ah, Côte d'Ivoire, xam nga, soog a jàll nag dem France, Espagne, Italie.
Loolu bëgg naa ci wax ak yow. Parce que damay gis ni fans club Wally, Papa Wally de Côte d'Ivoire.
Waaw.
Loolu ban genre liggéey la boobu? Papa Wally tojagul fenn, Papa Wally. Man loolu mooy sama problème en fait.
Waaw.
Non, loolu dama la ko bëggoon laaj quoi. Laata nga ñëw ci programme bi, Papa Wally, fans club Papa Wally Côte d'Ivoire. Yow foo jaar ba am loolu? Man loolu mooy sama problème ci artiste boo xam ne mi ngi doog di def benn clip te ñetti single nga toll.
Waa, gis nga, Côte d'Ivoire nag dama fa am xarit. Dama fa am xarit muy sama jumeau, muy sama xarit, muy ndaanaan bu mag tamit foofu, di animateur foofu, di def musique foofu. Vraiment moom moo ma jàppale foofu tamit, moo ma jàppale foofu. Yéeneen tamit mooy ma dem Côte d'Ivoire, te ñu ngi ci projet yooyu, incha allah du yàgg dara dinañ ma gis biir Côte d'Ivoire.
Ok, mi ngi noonu, maa ngi def coucou tous les Ivoiriens. Am na sama benn xarit bu fa nekk, c'est mon ami, ah, Tifal. C'est un artiste boo xam ni dafa am talent, Tifal.
Ndeysaan.
Coucou, maa ngi lay ziar, Tifal.
Kuy ziar.
Alors Papa Wally, ñu ñëw ci soirée bi le 7 août, muy sa anniversaire, nga koy defee xéwal gi. Léegi lan lañ mën a xaar ci Papa Wally jour boobu?
Waa, xam nga bis bi moom mun naa ni jàpp naa ko ñaari yoon, corona bi yàq.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ni soppe yi dañ ko yàqamti. Man sax dañ may buux ci programme bi kañ la. Soppe yi mel na ni ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Ku ne xam ne sama soirée ni muy demee du yomb. Muy mel ni nag xéewal gi fala sant bi defee ko foofu incha allah. Ànd ceeg nag waa 3G nekk sama ginnaaw di ma doole boobu ba léegi ba mu jàppee bàyyiwul. Di leen bëggee baax, di ci jiital Mama Aïssa, président 3G international.
Ndeysaan.
Sama jigéen, sama xarit, maa ngi koy bëggee bu baax. Di wax ni mu ngi woo ñëpp biir 3G ndax bunt yëpp ubbeeku na.
Ndeysaan.
Waaw, fu waay bokk bëgg a bokk 3G, ubbi na bunt yi moom maay. Soirée bi nag bëri nay surprise, bëri na yoo xam ne préparé naa ko ci biir soirée boobu noonu, xéewal gi incha allah, muy sama anniversaire. Soppe yi bëgg ko doon ko xaar.
Min nañ ko ci
Ah, sopp waaw, ay surprise, ay affaire, waaw, ci malanga yaa ma gën a xam di ci ñàkk. Di wax ne nag ñëpp nañu préparé 7 août, sañse ba rafet, ñëw toog ci seen table, Papa Wally woyal leen.
Comme d'hab.
Comme d'hab, ni mu daan neexee rek mu neexee noonu ba romb loolu incha allah.
Ok.
Maa ngi ciy woo ñëpp nag, Jolof TV ñu ngi fa.
Ok, Jolof TV xam nañ mooy couvrir programme boobu.
Waaw.
Alors mi ngi noonu, comme ni may wax soppe yi rek chaque jour, un an d'absence lié au Covid 19. Alors mi ngi noonu, tey dañuy ñëwaat, Papa Wally day ñëwaat ak doole le 7 août. Fan la? Jolof kii, comment adresse? Xéewal gi fële ci Pikine, Jolof TV moo koy couverture incha allahu rabi. Alors Papa Wally, ginnaaw bu jógee ci programme boobu, bu ñu ci jógee fan nga jëm?
Programme boobu nag di ci woo Badiane Sakro Wally, Badiane Sakro Wally borom Dalifort, bëy di sama waa ji, sama xarit koo nga xam defaloo nañ lu ne, mooy borom la set Badiane Sakro Wally muti sama jigéen.
Badiane.
Bëri na daal ñu nga xam Waaw.
sama waay. Xam naa ko bu baax.
Ñooy ñoo moom bis boobu.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg neexul. Ma leen ci woo nag bu baax a baax a baax a baax, di leen wax bis bi seen bis.
Ok.
Du yomb benn yoon.
Ok, mi ngi noonu, bés bi le 7 août la fale ci xéewal gi Pikine. Alors mi ngi noonu, mbokk téléspectateurs yi, Papa Wally moom lañ dalal tey, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko ci clipam bi, waaye itam jëmale ko ci programme bi nga xam ne moom lay waaj anniversaire am le 7 août fale ci xéewal gi Pikine. Alors Papa Wally, daanaka ñu ngi ci cappaandaw, daanaka ñu ngi ci cappaandaw émission yi, parce que Comme li ma wax rek, man ak yow ba le 7 août.
Ba 7 Dubaï.
Ay numéro la ñuy def. Chaque semaine ñu def benn, chaque semaine.
Waa Jolof TV ñoom
Bokkuñu ko ak kenn, suñu yëf la. Loolu moom suñu yëf la. Dinaa ci gën a yaatal sax ak le DG, incha allah.
Incha allah, incha allah.
Alors papa, lan mooy nekk maanaam sa dernier mot, wala Papa Wally bu doon woote ci le 7 boobu, nan lay woote?
Waaw, le 7 bi nag dama ci woo soppe yëpp rek, dama ci woo soppe yëpp, képp koo xam ne bëgg nga Papa Wally di ko safoo ak foo mën a nekk, maa ngi la ciy woo. Foo mën a nekk daal, jàppal ni anniversaire bi sa anniversaire la, bisu Papa Wally sa bis la. Mu mel ni man moom gars yi miinante naa ak ñoom, soppe yëpp miinante naa ak ñoom, xam nañ ma xam. Jël naa bis bi tegaat ko seen loxo.
Seen loxo.
Ablaye ak maa ngi woo ñëpp daal, su ma limee damay juum.
Ñu dañoo sonn ci xéwal gi, sonn ci grand sapeur yi.
Waa gis nga, Waa gis nga.
Chaque jour guichet fermé. Dañoo bëgg challenge, dañoo bëgg lu bees.
Noonu la Noonu la demee, incha allah.
Bu ñu jógee ci lii ngeen ñu waat feneen foo xam ni ah.
Waaw, incha allah, sooy loolu de bu jàllee, maa ngi waaj concert bu rëy boo xam ne maa ngi koy def ci vacances yi, muy sargal Yëmbal.
Sargal Yëmbal.
Di ci sargal nag ay doomi Yëmbal.
Képp kuy doomi Yëmbal.
Yi bis boobu yaatu moom.
Kon dafa mel ni DJ Azou bésam la.
Di bësam la, DJ Azou.
Moom borom borom Yëmbal la.
sama gaay Waaw, borom Yëmbal.
Ndeysaan.
Di ci sargal nag sama yaay, sama xarit Fatou Lawbe.
Oh.
Yaay Fatou Comme nga xam ne def na lu ne ci musique Sénégal.
International. Ci art.
Def na lu ne ci musique Sénégal, def na lu ne ci art.
Ndeysaan.
Ma ko fas yéene ko cee sargal nag moom sama yaay Fatou Lawbe. Di ko Ci ba muy dund vraiment, muy jàmbaar boo xam ne jigéen ju mën góor la.
Papa di koy sargal bu muy dund.
Xeexal na Yëmbal fu ne nag, yóbbu na drapeau Yëmbal Kon war na ñun waa Yëmbal ñu sargal ko, sama yaay Fatou Lawbe vraiment.
fu ne. Xam naa ne daañu koy dalal ci fan yu néew.
Dalal, waxtaan ak moom ci loolu, incha allah.
Waxtaan ak moom ci lu jëm ci loolu.
Ci loolu.
Fii ci Jolof Info.
Incha allah.
Xam naa ni du ñàkk dinañ am coordonné waxtaan ak moom, su ko defee ñu dalal ko, waxtaan ak moom ci loolu. Ndax dina am important. Fatou Lobé bu mel toll ni Fatou Lobé ak li mu def ci art, li mu def aussi, li mu présenté Sénégal, wax duma wax sa Yëmbal.
Ndeysaan.
Li mu présenté Sénégal partout, yóbbu drapeau Sénégal partout. Kon kooku dañ ko war di sargal ci bi muy dund.
Ci bi muy dund, c'est vrai.
Waaw, dañ ko war di sargal ci bi muy dund. Di ñu xaar ba mu bàyyee ko fi, ñaan ko Yàlla, Yàlla na yéex ba da koy ñëw naan dama koy tabaxal monument ak yooyu yëpp amul njëriñ. Alors Papa Wally, nga mu doon initiative boo xam ne bu am important la ci initiative yi nga jël yëpp. Defe naa bii c'était initiative boo xam ne moom la ñuy gën a, man moom personnellement, loolu bokk na ci initiative boo xam ne daf maa frappé quoi.
Waaw, loolu moom de lu rafet la vraiment, lu ma war la tamit, lu war waa Yëmbal yëpp la.
Yëpp.
Vraiment nekkul maa koy def, waa Yëmbal yëpp ay ñëw ñu ànd def ko.
Defandoo ko.
Di ci woo monsieur le maire Bara Gaye, moom ma ko ciy sargal, ak monsieur le maire Daouda Ndiaye, ma ko ciy sargal moom it.
Bara Gaye. Daouda Ndiaye.
Ñoom tamit ñooy jàmbaar yoo xam ne ñuy def seen waar ci Yëmbal, vraiment ñuy def seen waar ci Yëmbal. Ma ci woo daal képp kuy doomu Yëmbal rek, am foo xool yow Yëmbal yegg fa rek, bis bi sa bis la vraiment.
Alors mi ngi noonu, Jolof Info, Saline Omar, l'animateur du peuple. Alors mi ngi noonu, maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, am mbégte encore une fois delloo si fii ci Jolof Info, daal di ànd ak l'artiste, ah, comme ni ma koy waxee saa su ne, l'artiste international. Man maa ko nommé l'artiste international parce que jeune la boo xam ni déjà gis nañ muy am fans club ci ñetti single, def benn clip di am fans club ba Côte d'Ivoire. Kon tey man maa ko nommé artiste international parce que xam naa ni bu gënee def, waaw, bu gënee continuer rek dina gën a baax. Alors Papa Wally, ñemel yoon yi méttiwul, gëmmal sa bopp te gëm ni mbir mi dina mujjee sumay loxo. Boo ko gëmee, Yàlla dina la ko defal, ndax soo xol rafet na, macha Allah, ku baax nga. Yëmbal boo fa demee, boo ne Papa Wally, ñu ne njëkk a seedeel mooy da ngaa baax. Papa dafa baax, papa boo gisee ak moom day reetaan, kaf ak ñëpp. Alors loolu mooy musique. Bu la kenn yàqal say nit démb, bu la kenn xaajale ak say nit démb. Góorgóorlu, jàpp te xam ni sa base mooy Yëmbal fi nga jógee. Demal ba am ay milliards, foofu mooy sa base, foofu mooy sa lépp, ndax foofu nga dooree, foofu nga dooree. Alors mi ngi noonu. Tey nag Papa Wally moom lañ dalal fii ci Jolof Info. Mbokki téléspectateur wala mbokki internet yi suivre ci Jolof Info, Saline Omar, l'animateur du peuple, maa ngi leen jox dox daje incha Allah à très bientôt ak beneen ndaanaan, comme ni ñu koy defee saa su ne fii ci Jolof Info. Mbégte rek laay am saa su ne. Maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar ki nga xam ne mooy DJ Azou, mon ami, mon frère. Maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax déplacé na ñëw rejoindre ma tey fii. Alors xam naa ni ñàkkul ni itam bu ci kanam di ngeen ko découvrir moom DJ Azou. Alors di ziar waa Yëmbal, di ziar waa Asecna bi ma jógee, mooy cité Gàddaay, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp su ma limee ji. Alors maa ngi gërëm ñëpp daal.
Di bëggee Ndiol Pose, sama ménagère, di ko bëggee bu baax Ndiol Pose, di ko bëggee, di ko siyaar, borom Dalifort, moo xam ni sama waay la, muy sama ménagère di sama lépp, di jàpp ci affaire yi. Cheikh Fall tamit maa ngi koy bëggee.
Cheikh Fall, Cheikh Fall.
Mass Koki ji bi, ah, sama gars yi daal, waa 3G, présidente Mama Aïssa, bàyyiwuma kenn, di leen wax ni nag takku leen ba dëgër, ñu jëm ci le 7 incha Allah août, rajaxe ko, Jàll ci leneen incha allah.
Ndeysaan. Alors mi ngi noonu, maa ngi ziar ñëpp comme ni ko waxee rek. Sefal fàtte woon naa la ak waaw Ndiol ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire Daouda Ndiaye.
Daouda Ndiaye.
Ah, maa ngi lay ziar bu baax ndax gis naa, xam nga, xam naa DG aussi maa ngi lay gërëm bu baax. DG mi ngi foofu ci mairie Yeumbeul, Yeumbeul Nord. Maa ngi lay ziar bu baax DG. Alors di leen kontaane bu baax a baax mbokk téléspectateur Landing Coly, Modou Ndonga, Cheikh Coly, ah ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen kontaane bu baax. Waa ODD bàyyiwuma kenn, Ousmane Ndonga, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Alors mi ngi noonu mbokk téléspectateurs yi, dox daje ak beneen artiste, beneen daanaan découverte comme d'habitude. Soyez les bienvenus sur Jolof Info.
Ciao.
Bi di critiquer sama gaay yi di ma juger, ñi naan waruñu bàyyante, dañoo xamul yow ni nga dëkkee.